Day joué tamit ci biir géew bi. Gis nga Fadam, Franc dafa gën a pare Ama Baldé. Bien vrai que Ama Baldé liggéey na. Man dama contre ñi nga xam dañ ñëw ne Ama liggéeyoo wala dara. Ama, bu ñu xoolee combat mi passé ak combat bi nii, wax dëgg neex Yàlla, corpulence bi changé na, état physique bi tamit normal na, mais dafa fekk ni Ama ak Franc gën ko pare. Beneen bi, dafa def ay erreur yoo xam ne ci combat bi, xaw ma lan la liñ conseil Ama Baldé moo baaxul, xaw ma Ama Baldé moo jël ay propre initiative am. Mais tey ku ci mel ni Franc tey, li tax ñu ne Franc tey jàmbaar dëgg moo nekk nii, te balaa ñoo xam ne jàmbaar nga rek, ñu jox la combat boo xam ne ñu bëri dañ la ne tey nga dee. Li taxoon ñu ne Franc am nga combat, boo xoolee Franc dafa bëri ay champion, mais mi ngi doon door a bëri mbër bu mel ni Ama Baldé. Li ko dimbali tey ci làmb ji mooy li tax mbëri war a compétir. Faram, compétition ci lutte simple yi dafa baax, ndax da lay dimbali nga maîtriser mbër yi, da lay dimbali nga xam boo amee mbër boo xam ne moo la xaw a ëpp taay, wala mbër boo xam ne ñu bëri dañ la naan moo la mën, nga mun ko maîtriser ci biir géew bi. Franc tey bis bu ñu ko woon dépassé, parce que dafa compétir ci àll bi, bëri rek ay ndaanaan bu nekk. Modou Lo nekk ci ginnaawam, ñoom Mbalka mag, su ma juumul gis naa Mbalka mag, ñoom Edouard dim la jox, ñooñu ay ndaanaan lañ ci làmb. Ku yàgg seetaan lutte simple dëgg dëgg dëgg, war nga xam ne ñooñu ay champion la. Confiance bi nga xam ne moom la Franc dégagé tey ci làmb ji, musu ko dégagé ci làmb.
Dafa mel ni su ma la déggee, Aïdara, buntu bi ma bëgg a ubbil tey jii mooy daa am lu séntu ci Ama Baldé loo xam ne gisoo ko ci moom.
Ama, dama gis ci moom loo xam ne xaarewu ma ko woon tey, Faram. Ama ba mu bàkkoo rek, Faram, déggoo li ma la wax, fi ma toogoon dama ne yaa quelque chose. Ama ni mu bàkkoo tey ak ni ko gars yi doon xaaree ci bàkku bi, Ama nekkul.
Ñëwul.
Te loolu il faut que moom en personne réellement moo la mun a wax.
Ndax nekkul ñu Ibulaay ñoo ko jàpp, ndax nekkul ñu Ibulaay dañ ko liggéey ba mu yàqu.
Waaw, ah non, liggéey, je ne pense pas. Ama mënul ko fay ay millions, fay Franc tamit ay millions, Ama ñu koy jekku ci gàllaaj. Comprendre nga? Beneen bi mooy bu ñëwee ci combat bi, Fadam, Ama dafa am loo xam ne mooy mëninam te ndox du bàyyi yoonam. Démb dama def benn vidéo, ma ne Ama Baldé, li lay mën a dimbali sa combat bi mooy arbitre sifflé nga dal ci kaw Franc. Te bu ñu xoolee Ama Baldé, làmbam yëpp ñun loolu lañ ko xamee.
Daa bàyyi mëninam.
Comprendre, dafa bàyyi mëninam. Ama Baldé li waroon def mooy arbitre bu sifflé waroon woon nangu Franc diriger combat bi. Franc da ko fekk ci mëninam, diriger combat bi. Te boo xoolee ba ñuy xeex noonu, Franc arrière wul, Ama moo arrière, te arrière bi nga xam ne moom la Ama def dafa gën a dugal Franc ci combat bi. Kon pour wax xamal gars yi ne leen làmb dafa doy waar, des fois mun na la jox favori ci xeex, sa adversaire ñëw wuy ji la ci xeex bi. Boo xoolee bu fa yaa ngi fàttaliku Franc bu ñu bëri Tyson 2, ñu bëri dañ ne woon Tyson 2 mbër la boo xam ne xeexal la, Franc am na problème. Mais par la suite boo xoolee Franc dafa ñëw wane ni que ni comme ngeen ko joxee favori ci xeex bi, dinaa leen won ni man am naa ci favori. Te dafa ñëw xeex ak Tyson, duma ko daan ko. Comprendre nga? Kon nag gars yi bàyyi xel bu baax ni que ni Franc mbër la boo xam ne xëy na xeexam fësul, mais day xeex te du arrière mbër. Te saa bu arrière rek, stratégie la boo xam ne pour mu mun a am accès. Ama ma ne ko ma ne ci vidéo bi, bu ñu jàppantee, bis bu ñu jàppantee te bu xoolee bu fekkee ba Ama ba Franc féete ko suuf, bu deful ndànk, Franc dina ko daan ba ñibbi te Ama du comprendre. Kii di Fils de Balla, kii di Rëg-Rëg, kii di Franc, ñoom ay mbër leen yoo xam ne, Fadam, bis bu la féetee suuf jàpp sa ngemb rek, soo deful ndànk rek am problème ci làmb. Kon Ama erreur bu mu def mooy ba arbitre sifflé ba mu cokkaasee arrière, waroon nangu Franc loxom jàpp càmmoñu Ama Baldé. Moom bu mu gisee loolu war na mun a xam ni Franc xeex bu muy xeex nekkul bu mu gëm, dafa ñëw pour bëri si. Boo xoolee Jacob Baldé, maa ngi dugal benn vidéo bi mu si YouTube bi, mi ngi koy wax ne bu nangu jàppante, te ñun ñëpp loolu la wax. Franc waru woon nangu jàpp kii, Ama waru woon nangu jàppante bi, te bu jàppantee rek kii moo ci ëpp avantage. Te boo xoolee doole dafa feeñ Faram, gën a pare physiquement dafa feeñ. Franc dafa am benn puissance boo xam ne mi ngi koy dégager, Faram. Te bàyyil xel bu baax li ma wax nii. Xam nga léeg-léeg mun nga entraîner nga am benn poids te doo ko attan. Léeg-léeg mun nga entraîner nga am benn poids, am doole, puissance boo xam ne loolu naturel lay nekk. Franc da ko gën a pare physiquement te Franc da ko gën a pare moralement ci biir géew bi. Erreur nag mënut a ñàkk. Ama Baldé li muy defaraat, Fadam, mooy mu defaraat garde bi benn. Ñaareel bi mooy ni ñu ko xamee ci làmb, mu di ko continuer. Ndox du bàyyi yoonam. Ku nekk ak sa mbër, dañuy waxtaan wax dëgg ci la. Na defaraat entourage bi, xoolaat fu muy teg tànkam, xoolaat bu baax carrière. Te bu leen fàtte ne Fadam, Franc, Ama Baldé dafa nekkoon ci ay guddi yu bësatugul ba mu toogee ay quelques années bëriwul. Mais ci biir loolu mbëri dañ ko raw.
Ci côté entraînement, performance ak lépp. Ama bu muy toog bëriwul boobu, fekk na ni Franc mi ngi ci ay performance am di entraîner. Kon tey Franc da ko gën a pare. Ama Baldé, li ma koy conseillé Fadam mooy na xoolaat bu baax entourage am benn. Ñaareel bi, na defaraat bu baax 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 mental bi. Ñetteel bi mooy ci côté entraînement, na ko bàyyi xel te xam ne mi ngi jëm ci beneen bis, mooy digganteem ak Reug Reug. Franc nag buntam tijjeeku na. Da daan toog ne nan ma jox diw, nan ma jox diw, nan ma jox diw. Tey dafa ñëw prouver. Lan la prouver? Que ni mooy dama doon laaj ay mbër, tey daan naa ki nga xam ne moo daan Tapha Tine. Ama Baldé ba mu bëreeg Malick Niang di ko daan, ñu bëri dañ ne woon tey nga dee. Ama Baldé bu ñu bëreeg Tapha Tine di ko daan, ñu bëri dañ ne woon Ama Baldé tey nga dee. Tey yow nga ñëw daan ki nga xam ne moo daan ñooñu. Kon Franc amatul kenn ku ko mën a may loxo, mi ngi ci biir cercle bi. Moom Eumeu Sène, loolu làmb la, Fadam.
Jeex na.
Franc Eumeu Sène combat la.
Ma jox la information.
Waaw.
Na mooy am na ñaari promoteur yi dox ñii diggante Franc Eumeu Sène.
Waaw, Eumeu Sène Franc.
Yaakaar naa ne boo moytuwul suba wala ginnaaw suba daal combat bi dina taxaw.
Eumeu Fadam, Eumeu Sène Franc loolu làmb la. Eumeu Sène Sa Thiès loolu làmb la. Ci gàttal rek, fi may daanalee rek mooy diggante Liss Ndiago ak Lac Rose. Fadam, nan bàyyi xel bu baax a baax a baax. Liss Ndiago dafa nekk mbër boo xam ne day daaneel chroniqueur yu bëri, day daaneel journaliste yu bëri. Ñi ko xamul nag ñoo koy jugé. Làmb balaa nit di la naan maa xam làmb rek, ne ko ba bis ba. Bu ñu xoolee dernière sortie yi nga xam ne moom la Liss Ndiago def, dafa ñëw bett ñi nga xam ne xamuñu ko. Ci côté xeex, ñu bëri dañ naan Liss Ndiago buñ ko jàppee dañ koy duma, dañ koy daan. Ci côté bëri, bu ñëwee wane boppam. Lac Rose ku ne xam na ko ci xeex. Arbitre day siffler, j'attaque, je compte gan. Mais tey Lac Rose ni mu ñëw see, kenn xamul tamit ni mu ñëw see nan la. Lac Rose combat bi ni ko Liss Ndiago dirigé, waru ko woon nangu, Fadam.
Mais tey jii ma lancé la ci benn point rek, mooy jàppal ne 19 juin bi nga xam ne moom la Albourakh bi présenté, diggante Liss Ndiago ak ki nga xam ne mooy Ada Fass ñoo fay daje.
Liss Ndiago Ada Fass.
Waaw.
Waaw, loolu làmb ju neex la. Liss Ndiago Ada Fass, macha Allah, loolu làmb la. En tout cas daal Fadam, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm. di wax ne Mbacke Faye Waaw, kontaan ci yéen.
Yow sama rakk nga am jom, ñu ngi lay ñaanal jàmm bu baax.
Ah, Mbacke Faye na ko ak lu lamb bàyyi xel. Ñang baal na ko ak lu lamb bàyyi xel. Mais Boy Naar mobile 2, bëgg naa leen.
Jërëjëf.
Jaay jëf Ibou Laye bu
Dara Mbacke nga sama rakk ji, yaa baax, yaa am jom, kenn du yow. Yaakaar naa ne mais
Ay dara moom naa la ay dara. Fadam ma siif tuuti rek dem tëddi.
Non, Fils de Balla, may ngi tuuti rek, ni naa da nga ragal sa jabar gi trop, may ngi tuuti rek. Ah, Fils de Balla, ñu ngi lay nuyu.
Yaa ñu fekk fi doo def dàng balaa nga lay siif.
Fils de Balla, ñu ngi lay
Da nga war a wax, da nga war a wax papa waxal.
Fils de Balla, maa ngi lay nuyu.
Waaw Fadam, maa lay fay. Di leen
Tey nag Franc daa daan sa doomu ndey.
Waaw, mais loolu moom tam na moom, wax dëgg Yàlla dañ koy félicité nag bu baax, di ko félicité, di ko wax làmb nii la. Ah, di kii di encouragé Ama Baldé. Waaw, di ko wax làmb moom li ñu ànd. Waaw, Franc champion la.
Balla defet bi jàpp na la quoi.
Non, jàpp ma sax, damaa gëmmentu.
Waaw, daal Franc da leen a daan ba daanaale waa Géejawaay quoi. Barke Seydina, Franc daa daan waa Pikine ba daanaale waa Géejawaay.
Ko jàpp.
Non, damaa gëmmentu, damaa sonn.
Waaw, Franc daan na gars yi de Franc daa daan waa Pikine ba daanaale waa Géejawaay.
Balla yaakaar daa tas.
Laa ilaha illallah.
Non Fadam, Fils de Balla tey boo xoolee STM tey suba. Tey Fils de Balla STM non.
Ah.
Ibrahima lan la Ibrahima.
Yaakaar a tas ndeysaan.
Ndeysaan.
Ah, mais noonu la làmb la, làmb loolu la.
Te si été.
Mais làmb moom loolu ñu ànd, wax dëgg Yàlla loolu moom.
Mais Fils de Balla, lan moo la bett ci combat bi, lan la?
Non, lu ma mel ci làmb ji.
Waaw, lan moo la ci métti?
Non, Ama la fekk ni mu bëree bëri bi tegu ko si yoon quoi, la fekk Franc dirigé ko, dirigé làmb ji. Waru woon nangu Franc dirigé ko ci combat bi. Waaw, loolu laa gis quoi. Moom man waru woon, waroon maa moom, man maa tax sama su ma nangu Franc dirigé ma.
Da nga jàpp ne Ama Baldé li mu waroon a bëri bëriwu ko.
Non, li mu war a bëri bëri ko. Ama xeexul bëriwul tey.
Ama Baldé xeexul bëriwul.
Xeexul bëriwul tey, xeexul bëriwul.
Non, lan nga doon xaar ci Ama Baldé?
Ah.
Lan nga doon xaar ci moom loo gisul ci moom?
Ama tey li ñu xaar ci moom gisuñu ko. Ama tey daa waroon xeex, xeex rek la waroon def, xeex. Tey su ma ko indi woon tey ne ko déglu ma, daa ko xeexal rek. Bu ko Franc jàppee sax na ko bàyyi, na ko ba ma xaar te jàpp xeexam moom. Su ma ko indi woon.
Man defet bi dalaa jàpp, man xamee ma la nii defet bi dalaa jàpp.
Jàpp ma sax Franc, non, bilaay gis man sànq ba léegi damaa tudd dama waa jafe ngeen. Lamb la rek, mais tamit Franc champion la.
Lekkagul caagri.
Defet bi jàpp na la quoi, defet bi jàpp na la quoi.
Lekk laalagul couchant.
Franc bu Ma ne Franc bu daanee Ama Baldé war na koo daan.
Dama xam ne Parcelle guddi yi ngi toll, ñu ngi bëgg a rey waa Guédiawaye, ñu ngi bëgg a rey waa Pikine. Parcelle guddi yi ngi toll may kenn jàmm.
Waaw wala nag Géejawaay bokk si de, ñoom seen ban Géejawaay bokk si.
Seen bandi bandi Guédiawaye bokk ci.
Bokk si de, Ibrahima xam na leen wax bu baax.
Guédiawaye Guédiawaye bokk.
Yow jógeel fii Wala géej waay bokk si.
Géejawaay bokk si de ñoom.
Géej waay pay.
Ñoom ñu yeb rek, mais ñun ñoom seen ban jëmuñu si Géejawaay.
Mais Ama Baldé bi nga gis tey jii, ndax bokk nag Ama Baldé bi nga daan gis ci làmb?
Non, Ama moom tey moom fanam moom boo bëggee tey du man rek Àdduna li ñu doon xaar tey si Ama Baldé gisuñu ko tey.
Man ñëpp socce bu rëy bi laa xamul lan la. Socc bu bi.
Tey àdduna ñoo ko gisul tey, ñoo ko gisul tey Ama. Ah, Ama daan nañ gis Ama bu gën a agressif bu tey bi. Ah, mais bisu ñàkk la moom, bisu ñàkk moom saa yi fanam loo def bu baax.
Mais Ama Baldé bëriwul xeexul, bëriwul xeexul.
Ah, bëriwul xeexul kañ, bëriwul xeexul, bëriwul xeexul. Wax dëgg na Yàlla moom loo ko mën a waxal moom tey xeexul, bëriwul. Waaw, Yàlla dogal nag moo la daanu. Dañ koy encouragé rek, di féliciter Franc ne ko mu dem defar waat rek. Waaw, bu amaatee combat ñëwaat rek préparé waat, loolu lañ koy wax rek. Waaw, Franc champion la, bu daanee Ama Baldé war na ko daan.
Franc nee na amul mbër mi yeewoo Guédiawaye, am mbër mi yeewoo Pikine.
Non, Guédiawaye.
Ni nga bëgg ma daan ko. Non, ma seet ni nga bëgg ma daan ko.
Non, Guédiawaye moom boo bëggee dégg-dégg nii bu fi duggoon ku fi bëre Sa Thiès sax gën a bëre. Balla Gaye dafa nekk si contrat. Balla Gaye mënul bëre moom.
Ndax Franc mënu Sa Thiès nga yaakaar?
Ah non, mënu ko de, mën fan.
Guddi yi ngi toll Guédiawaye dafa xaw a faay, dafa xaw a porte daa ibbeeku.
Non.
Gars yi dugg rek daa def affaire dem génn.
Kan moo fi dugg sax?
Ah, parce que léegi miin nañu Guédiawaye ah.
Non, Faram dégguma la.
Ndax Balla Gaye nii la daa def coalition dem jàppale ji Ama Baldé. Franc tey gis Franc Balla Gaye tey jii da ko indi sëriñ ma duma la daan la.
Balla Gaye, Ama Baldé raxam na, bu ko jàppale war na koo jàppale. Ñoom ñaar deret moo leen boole, deret, mais du ay xarit ak yii nii, deret moo leen boole. Balla Gaye bu jàppalee Ama Baldé wàcc na, loolu kenn waru si sax mu wax.
Mais leen Franc ñàkkee may jàmm les VIP, Franc maytu ci kenn jàmmaar, respecté wul ci kenn. Boo nee Balla Gaye de mu ne ko diggante problème bu Guédiawaye bi, ah, Eumeu Sène mën na ñëw mag la. Xam nga tey jii loolu en tant que yow mbër, loolu noo ko jàngatee?
Ah waaw, mais bu ko neexee, waaw, xam nga mbër moom mu nekk si ay victoire moom, boo teglee sa victoire bari lu la neex ngay wax, lu la neex ngay def.
Da ngaa jàpp ne Franc lii ay victoire yi mu teg lay tax.
Non, dafa toll si guddeem rek, dafa toll si guddeem rek, loolu la rek.
Ah, laa toll ci ay guddeem quoi.
Dafa nekk si ay guddeem rek.
Wala ngaa jàpp ne amul qualité bi quoi, ay guddeem daal la toll.
Non, lamb moo ko wuyu si rek, si ay guddeem la nekk rek. Waaw, Faram Balla Gaye dëgg ko yomb na, mais bëri moom mooy jafe de.
Da ngaa jàpp ne Franc li mu def gars yi nii bu dee woon a gaynde gu màgget gi du ko def.
Non, wan gay de maa ngi dul de wax dëgg ne nii rek seen patron ñoom na laaj seen patron ba pare.
Kan mooy seen patron?
Ah, yaa oustaz, na laaj yaa oustaz ba pare.
Da ngaa jàpp ne ni Franc def am Ama Baldé mënu ko def Balla Gaye.
Non, mënu koo def noonu.
Franc nee na ci paa yooyu la gën a gaaw, paa bu mel ni Balla Gaye la gën a gaaw nee na.
Balla Gaye mooy ne paala faram.
Ah, Franc ko wax de, man sama yoon new ci de, Franc daal la ko wax.
Waaw, léegi na laaj patron ba pare, na laaj patron ba Balla Gaye paala.
Ah, Modou Lo koy woote na ci émission bi nii léegi, nee na ay ñii gars yi fii, ah, ñëpp mu ne leen jëlaa yooyu mu waxee noonu.
Waaw, moom la ñu dindi taasam bi nekk ci fii, taas bi mu nekk fii géej waay na ko ñu dindi ba pare balaa moo ko Franc.
Ah.
Taas bi ko Balla Gaye def 2 heures ñu ko dóor moom balaa moo xam lépp dëgg la kay da ko ñëw dindi si.
Ah, ndax Modou Lo waa Parcelles soo nañ Guédiawaye.
Ah, Parcelle seen Balla Faram bokk géej bokku si de.
Mais fii Balla, gëm nga ne Franc mën naa daan Eumeu Sène?
Ah, lamb la kay, pourquoi pas? Eumeu ni Franc mu ne daan Eumeu Sène, Eumeu Sène noonu la ko mënee daan. Lamb la de, wax dëgg Yàlla Eumeu Sène moom, wax dëgg Yàlla moom Faram lamb la ko wax, ñu ñaar pour mën a daan moom Eumeu Sène mën na koo daan, Franc mën na koo daan.
Mais daal dafa mel ni tey jii yaakaar nga ne yow tey jii lii Franc def Ama Baldé bu doon yow la du la ko def.
Non, wax dëgg Yàlla moom man Faram kaa wala si biir géew sama morom góor du ma mal mëne si biir géew de. Sama morom góor du ma mal mëne de. Ñoo xeex.
Lii Franc def Ama Baldé mënu la ko def yow.
Barki maam Cheikh Fall mënu ko def.
Fils de Balla, nga ne lii Franc def Ama Baldé mënu la ko def yow.
Billaay wallaay mënu ko Faram, man Faram kaa wala Faram sama morom góor
Mais non, Franc laa la wax de, waxuma la kenn, Franc, Franc, Franc.
Waaw, doo ma déglu xanaa, sama morom góor du ma def loolu ci biir géew du kenn du ma ko def.
Yow da ngaa jàpp ne Franc mënu laa mal mëne yow.
Non.
Lu tax Franc mënu laa mal mëne?
Non, damaa xam ne sama morom góor du ma ko def rek.
Ah, mais Fils de Balla.
Faram balaa ngaa dal sama kaw ma dal sa kaw ñu bëri.
Kon instant fi ngay toll nii Fi nga toll nii yaa ngi yëg pour bëri Franc, xam naa ne état nii.
Tey sama xol bi dafa jeex faram, tey sama xol bi dafa jeex faram.
Fi nga toll nii yaa ngi bëgg a duma Franc.
Ak Sëñ Bamba, sama xol bi dafa jeex faram. Billaay wallaay, mais loolu garaaw faram.
Fadam, xanaa kii déggoo te li mu wax Ama Baldé.
Faram, tôt ou tard reyam, loolu tôt ou tard reyam.
Fadam, xanaa déggoo Fils de Balla li mu wax Ama Baldé si
Tôt ou tard Franc.
Sëñ Tuubaa, loolu tôt ou tard reyam.
Si STM.
Loolu amul sax ma dem di ñëw faram, tôt ou tard dañu bëri. Xaw ma dama koy fekk ci kaw. Non, ainsi moom man d'accord naa ne moom ci kaw, man soxoruma faram.
Fadam, Fils de Balla xam nga lu mu waxoon tey?
Ibula, même mu ñëw, même mu ñëw.
Ama Baldé si STM.
Même mu ñëw, Ibula, faram.
Waaw. De waa Parcelles léegi xew nañ nag.
Faram, faram.
Ne mais xanaa ngay xam ne wax ak waa Parcelles, Parcelles
Mu ni ko daan ko ma doggali ko.
Ma ne man soxoruma.
Fils de Balla nee na Ama daan ko rek ma doggali ko.
Man soxoruma faram. Yaa ngi comprendre faram moom Franc es bi mu ngi ci kaw, ñu ngi ci kaw. Dugg nañu VIP, ku ko jël da nga koo raxal, da ngaa bëgg bëre ak moom. Bu dëgg neexee.
Mais nag guddi yi toll Parcelles fa la roi des arènes nekk, fa la booy yi am victoire yi nekk, fa la ndaanaan yi nekk. Mobile de bii bu del sawaatoon ci làmb Parcelles lay nekk.
Toogal la.
Parcelles guddi yi moo xew, moo am jàmm, fa la victoire yi nekk.
Bu ngand bi.
Nga naan ñoom Parcelle ak fi ñu jëm, mais ñoo déggu ma ne faram Parcelle seen bande bande gis naa bokku si.
Bugul yee boo amoon lay wax lu ci Fils de Balla mi wax, loo ci wax balaa ma dugal l'animal?
Waaw, man su may analyser faram damay xaamu nuyu ñi ma fekk fii sax. Di nuyu sama grand mobile. Ci grand boy naar, maa ngi fàttali bu ñuy ànd ak Balla Gaye ñu ñëw di entraînement si guy gi.
Socc bu ngand bi kenn xamul
Maa ngi nekk booy bu ndaw di ko seetaan.
Ndeysaan.
Man nee naa Ama seetaan naa ko mbapat, gàddu naa mbër yóbbu ko buntu kër Modou Lo ñu bëree grand combat mbapat, kon mun naa wax ci làmb. Mais su may analyser, du ma analyser en tant que man Géejawaay laa dëkk wala Fils de Balla mooy sama mbër wala Balla Gaye mooy sama mbër, déedéet. Damay analyser en tant que plus de 4000 personnes yi seetaan. Tey jii làmb ji ku fa takkoon sa ngemb, man li ma gëm boo ñëwee Franc daal la. Ñoom ñooñu ñëpp buñ dajaloo woon tey ñu takk seen ngemb moment bi Franc taxaw si géew bi, ku ñëw mu daal la. Man loolu laa gis. Lu tax?
Ndax lan, ndax lan?
Waaw, li ma gis mooy Franc pare na physiquement, Franc pare na mentalement, te entraînement na. Gis nga mystique troisième position la. Gis nga Ama bi ñëw di dóor ngemb naan mystique, mystique, mystique à part la. Gis nga mbër da ngay entraînement, jàpp ni képp ku taxaw sa kanam war nga koo mën a daan dem sa yoon. Gis nga Parcelle ngi commencé di wane benn exemple mooy entraînement. Mbëri nañ respecté entraînement, gën a yokkaat entraînement bi. Loolu mooy priorité numéro 1. Lamb dafa changé, lamb bu njëkk ak lamb léegi bokkutul. Lamb du ay sëriñ bi Guinée la dëkk wala Malek, yooyu ñooñu ñoo gën a tardé. Ñi gën a gëm mystique ñoo gën a tardé. Kon mbëri nañ delluwaat ginnaaw, dem yokkaat entraînement yi. Ama mu xam ni lamb ji amatul mag de, ay xale ak ay moroomam ñoo fi nekk. Kum si ëppul doole ëppoo ko doole. Kon na defaraat staffam, defaraat boppam, xam ni ba mu gëjee am victoire yàgg na, ba mu gëjee toog ci kaw mbër, ndax li mu bëri ak Gris Bordeaux, ku seetaan lamb dëgg xam ne loolu daanul Franc. Man waxoon naa ko ci live xali, ma ne ko li Ama bëree Gris Bordeaux loolu daanul Franc. Kon na xoolaat boppam, xam ne dafa Pikine dañ ko yaakaar. Gis nga Sa Thiès, loo ko mënti waxal Sa Thiès, xam nga tax Sa Thiès boo yëpp mën na leen daan, du xaar du xalaat. Bar bi soufflé jàpp na ni moo la mën, day dem sa kaw. Balaa ngay xalaat Sa Thiès jéggi na la dem. Déggoo ma de, Franc lu mu ës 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 ñi ñëpp bu leen Sa Thiès amee, xanaa Sa Thiès rek yëfu dofa mu def yëfu dof ñëw ñàkk làmbam. Mais Sa Thiès ku ci moroom ku mu ci taxawal balaa arbitre bi soufflé ngay gesu passé na la dem sa yoon.
Da nga jàpp ne tey jii li bu doon Sa Thiès la benn baat ak tontu lay doon.
Non, bokkul ni ñuy bëre. Benn baatam tontu la Sa Thiès moom kay, xam nga loo koy waxal, ay waay ëppal na yàq làmb, mais baatam tontu la. Parce que gis nga fa la mbër gi bala mbër balaa muy xalaat, Sa Thiès balaa ngay xalaat dem na yoonam, balaa ngay xalaat dem na yoonam. Kon di féliciter encore Franc, di encourager, di wax Ama décourage, xale nga, Pikine dalaa yaakaar, làmb ak sa kanam, li la gaa yi yen nag nga attanul. Ama sax dafa toll foo xam war nañ koo yen combat. Ama fi mu jaar ci lamb yu rëy, lamb yu mag yi mu bëre, kenn musu koo yen combat. Man nee naa la Ama bi muy bëre guy gi première édition Géejawaay kenn taxaw, man maa yóbbu guy gi, man tund ñëpp a daw, ñëpp ne Ama la ñuy faral, man ma ñëw ànd ak moom signature ak yëpp yóbbu ko ba suñ borom may ñun ndam. Fils de Balla mi xam ne li may wax loolu yàgg na. Jamono ji nag wax dëgg yàlla ñaari mbër la am, mooy mbër. Waaw, Fils de Balla sama mbër ak Balla Gaye 2. Te nag xale bu ndaw la de, isa xam ne Fils de Balla mii maa ko mag, judduwul de, judduwul de.
Jërëjëf Thialki, ñun doon
Maa ngi ziar Fadam yooyu, Fadam, waaw Fadam, di la féliciter tamit yaa, parce que Fadam da nga am loo apporté ci làmb, parce que léegi digital dafa am solo, mais bi nga ñëwee daa am leneen loo indiwaat. Loolu làmb amul sa fay, promoteur yi amuñu sa fay, Maa ngi lay ñaanal bu baax a baax yow it, di ñaanal gars yi nekk si live yëpp. Jërëjëf.
Neex a fekk Paris sama rakk ji Fils de Balla, looy tëggee Fils de Balla? Fils de Balla neexu ba neexu defet bi jàpp na la.
Fils de Balla dama lekk sa
Fils de Balla lan la waxal fekk Franc dañ cee xaj tamit. Ah, parcelle yaatu na, yéen ñëpp xaj ngeen ci, mu ngeen dem mos ngeen mos ñibbi si waat.
Fils de Balla dama Fils de Balla dama lekk sa couchant bi te tëddi.
Ah. Fils de Balla déggatuñ la de, tegal sa micro, toogal noonu, jërëjëf. Waaw, neexu bu neexu, mais l'animal ñu ngi lay nuyu, xaaral ñu dugal l'animal, déggatuñ la Fils de Balla, nañ nuyu l'animal doo ko dugal Boy Naar. L'animal ñu ngi lay nuyu.
Waaye jaajëfaay, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Voilà, di nuyu.
L'animal déggul la bu baax, yokkal baat bi.
Ma ne maa ngi nuyu yéen ñëpp, yaa ngi may dégg léegi, c'est bon?
Waaw, daa xaw a sori quoi, daa xaw a sori téléphone bi quoi.
Ok, d'accord. Voilà, c'est bon léegi.
Waaw, c'est bon way.
Voilà, maa ngi nuyu Ibou Laye, Boy Naar ak kan?
Mobile 2.
Mobile 2.
L'animal.
Voilà, ak kan?
Fils de Balla.
Waaw, Fils de Balla, waaw, bon, je vous salue
Suñu sëriñ bi nekk ci biir ak suñu benn sëriñ bu nekk ci biir.
Voilà, de maa ngi nuyu ñëpp daal d'une manière générale quoi. Dama war a voyager ci fajar gi sax, mais dama ne dafa am trois points yoo xam ne il faut que ma wax ko, moo tax may veiller nii quoi. Yaa ngi dégg, trois points yi mooy il faut que ma wax ci diggante coach Jabong d'abord. Il faut que premier point bi mooy ci coach Jabong. Deuxième point bi mooy ci grand combat bi entre Franc ak Ama. Troisième point bi mooy lutteurs yi, il faut que ñu changer stratégie, parce que lenn laay expliquer: yow mënoo préparer combat pendant 6 mois, ay peuple yi, lu toll ni peuple, waxuma la public rek, mais tout un peuple nekk sa gannaaw, coach yi, amateurs yi, ñëpp, nga dem voyager, def dépenser ay millions dem voyager. Te ma def foofu benn stop fii voyage bi. Ngir Yàlla yor, du question dama yor projet pour créer lu mel ni INSEP Sénégal moo tax may wax nañ bàyyi mbër yi voyager, ku mu neex na nga voyager, mais damay wax ci côté logique. Yow, Sénégal am na ay salle de musculation moderne yi nga xam ne Europe am na ko benn. Sénégal am na ay dune. Mbër yi nii tey, ni Franc daanee kii Est-ce que lii ni benn technique européenne am na ko?
Ama.
Technique européenne yi dañu xam ay côte Saloum, dañu xam plaqué, dañu xam cabaxal. Ñoom seen bëre judo la. Est-ce que fii affaire judo am na fi? Bu dee boxe dàquñ ñu ko. Nañ bàyyi affaire complexe. Dégg Modou Lo yi ngi nii, ñaata ñaata année ngi nii Modou Lo demul voyager. Premier dernier défaitam bi contre Balla, te dafa demoon Espagne yóbbu équipe am bi yëpp, bi mu ñëwee dañ ko daan. Waaw, depuis mu bañ a voyager, est-ce que ku ñëw, ku voyager ba ñëw mu daan la? Lan la ñuy uti ci xam-xam naan dañuy xeex Europe? Yow, Europe, ban européen ngay gis muy jàng boxe fële, muy def combat boxe wala MMA, ñëw na Afrique naan day ut fi technique? Ñun lii suñu cosaan la, quatre appuis au sol, combat bi jeex rek, jarul jàng ji Europe. Parce que Europe bu doon da ngay def boxe anglaise 12 rounds de 3 minutes ak MMA cinq rounds de 5 minutes, nga xam ne boobaa cardio la laaj, force ak yooyu yëpp, mën nga ñëw jël la technique européenne. Mais ñun suñu bëre amul technique européenne, quatre appuis au sol rek, combat ba jeex na. Nañ toog fii nii, salle de musculation yaa ngi fi, bu dee da nga bëgg lalu hôtel yaa ngi fi, résidence yaa ngi fi, bu dee da nga bëgg dune yaa ngi fi, contact yaa ngi fi. Nañ def ni Modou Lo. Te nañ bàyyi aussi naan gis naa dégg Fils de Balla naan xam naa defete ñëw rek. Yàlla faralul kenn, Yàlla yoonam nekkul ci làmb ji. Nañ bàyyi ku daan wala daan, Yàlla bay sa tool. Et puis gis nga tey Franc bi mu ñëwee takkul benn gàllaaj, diwoo na, def na kii pour tradition, mais bi muy kii dara takku ko lu dul benn kii si kii bi. Amaa li mu jëng yëpp def ko si yaramam, yooyu noonu c'est dépassé. Ay yi ngay takk sa yaram du daan kenn. Bu doon yi ngay takk sa yaram daan, nga dem jëli yaawu jaal boole kaat Modou Lo takkal ko addunay gàllaaj, da koy daan. Yooyu noonu il faut ñu xam ne lamb bu yàgg baak léegi c'est dépassé, c'est révolu. Yaa ngi de beneen bi may wax, coach Jabong, non billaay gor dëgg ngi nii quoi. Non, vraiment c'est quelqu'un qui est vraiment
Kon su ma léegi rek nga wax ne coach Jabong moo préparé Franc.
Non, préparé wul Franc bi yoon. Franc ñëw na ba France, musta gis coach Jabong, gisante wuñ sax. Mais coach Jabong mu ngi bàyyi sutura boobu. Coach Jabong maa ngi moom, on est des amis. Combat bu muy dugg dama ciy dugg, dañuy échanger. Combat Modou Lo contre Boy Niang, maag coach Jabong dañ doon échanger ay xalaat, ay stratégie. Combat Modou Lo contre Modou Lo ak kii nu mu tëddati, Modou Lo ak Ama Baldé, maag coach Diabong dañ doon def échanger ay stratégie. Modou Lo contre Siteu dañ doon def di échanger. Maag coach Diabong duñu réeroo fenn. Projet yi ma am Sénégal, ñoom ñoo koy bokk di def. Mais li tax ma ne la Fadam nit ku goree ngi noonu. Gis nga Fadam, y a 4 jours, Fadam, yaa ngi may dégg?
Maa la dégg, maa la dégg l'animal.
Y a 4 jours, xaw ma 5 jours, live bi ñu def maag yow biir King Fahd Palace.
Waaw.
Dig ne ma boo indee Franc wala nga indee Ama Baldé, lan nga koy digal? Gisoo may dem ba mu wax, après ma tak, parce que bu ma waxoon rek feeñal lu garaaw a garaaw si làmb ji, parce que boobu coach Diabong dañuy waxtaan maag moom, combat bu am, même bu dul combat mbër bu muy entraîné, dañuy échanger. Ma ne ko loo ci xalaat? Ban stratégie la mbër bi war a indi? Ban stratégie la beneen mbër bi war a indi? Ma ne ko ah, fii nii day ñoom ñaar, heure bu ñu dajee, combat bi du def 2 semaines, heure bu ñu defee accrochage rek dana am ku daan. Man tam ma ne ko ñu waxtaan, man tam ma ne ko Franc bu defee lii dana daan Ama Baldé, bu Ama Baldé defee lii dana daan Franc. Moom tam mu ne ma non, Franc benn affaire rek, benn top secret rek nga ko mën a def pour daan ko, te loolu mbëru Sénégal yi xamaguñu. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu wax ma top secret bi nag, ne ma je te fais confiance, voilà. Mais parce que Franc entraîné wu ma ko ba léegi, sama xol si moom la nekk, moom laa faral, te maa ko yor depuis ses 13 combats, muy côté xeex ak côté yëpp. Te gis naa am na vidéo yoo xam ne coach Diaw mu ngi ko yor sax, amul kenn ku ko yor Sénégal. Si li muy entraîné Franc, boxe bi, cardio bi, musculation bi, technique bi, stratégie bi, moral bi yëpp. Mais daf ne ma après bi ma étudier loolu, mu ne ma Franc, tant que secret boobu xamoo ko si moom rek, mënoo ko daan. Moo tax mu ne ma léegi nag mu ne ma je te fais confiance. Moo tax bi nga ma waxee nangu ma ci dugg. Man ñoom ñaar faralu ma ci kenn. Fu mu toll nii je suis polyvalent, parce que comme damay dem créer lu mel ni INSEPS France def ko Dakar, bu benn mbër demeti, donc boobaa boo faralee mbër, voilà. Donc fu mu toll nii, à partir de maintenant, heure bu ma defee live wax ko, faraltuma benn mbër. Man dafa mel ni man maay entraîneur l'équipe nationale. Ñëpp ñëw regroupé, ku ci nekk ku jàng sa xam-xam, ku bëgg xeex na nga ñëw, ku bëgg bëre prise. Après nag ma ñëw léegi, bu ma paree si loolu, moo tax ma ne coach Diabong vraiment non, nit ku mel nii, billahi, yow Franc ñëw na ba France, moo coach Diabong gisee wuñu bët, mais loolu kenn xamu ko ci Sénégal. Te man je le connaissais depuis le début, mais dama ci neutre. Franc.
Mais noo gisee léegi ci carrière Franc, ëllëgu Franc ci làmb, noo ko jàngatee ko su?
Waa, xaaral ma terminer la foofu. Franc def na open press am ba mu jeex, gërëm na ñëpp, mais gërëmul coach Diabong. Maa ngi ko doon déglu. Mais loolu noonu, gis nga gor, il faut pas oublier le passé. Au moins coach Diabong moo ko yor depuis 13 combats. Yëpp coach Diabong lañ ko xam. Même si biir combat bi maa ngi dégg ñëpp naan coach Diabong nelawatul, coach Diabong comme bi avant arbitre di siffler. Te Yàlla xam na ne coach Diabong, Franc ñëw na ba fii tegee wuñ bët, mu ngi gërëm ñëpp, gërëmewu ko. Mais nag c'est son problème quoi, xelam foofu la toll. Bon bref, ma passé si loolu, mais damay wax Ama Baldé. Ama Baldé tey dafa ñëw si combat ji sans moral, te loolu laa lay wax, mbër yi il faut ñu xam ne la mbër bu ci nekk, loolu tax mu ne mbëru Sénégal yi ñi ci nekk professionnel matul ñett. Un lutteur professionnel buy fayee ko ay millions, yor ay une grande équipe sa gannaaw, nga nekk le noyau central. Xam nga li ngay def, il faut nga am un conseiller psychologique bu lay conseiller nan ngay comporté woo si làmb ji. Nee naa Sénégal ba Sénégal daj, benn mbër rek mooy mën a ñëw mën a supporter la pression dans un événementiel bu toll nii, muy Modou Lo. Sauf exception, mais nag heure buy dajeeg Balla, loolu da koy réer. Mais yeneen mbër yi, xam nga bëre mooy mental. Yow boo yegsee sans le mental, la pression monte, le cœur bat plus vite, l'adrénaline monte. Mbër sa adversaire dalay jege, nga foog ne sax lu ñuul la sol, fekk lu weex la sol. Mu jege la nga foog ne daf la sori, wala mu sori la nga foog ne daf la jege. Ama boo ko gisee nga xam ne il a perdu ses repères. Ba pare bi arbitre bi sifflé rek, Franc ñëw dox ci kawam. Voilà, boobu Ama il a hésité, boobu xel mi nekku fi, parce que bi arbitre ne bëreet, bi arbitre sifflé rek, Ama kii Franc def assaut rek dox jëmal si ko. Ama da ngay gis boobu il calculait, mais lu xew kii lana tax mu ñëw attaqué. Boobu cerveau bi mu ngi calculer yeneen: dama war a taxaw ñu dajee wala dama war a reculer? Jéemoon naa reculer sax, mais heure bu buggee reculer mu ngi calculer waale non bu nit ñi danañ wax ne bi yoon Franc moo ñëw si sama manin, liñ naan paaka jiitu na sa mbar ba. Léegi nag loolu nag la doon di loolu, xam nga boobaa tu deviens absent, yow dootoo concentré ci làmb ji, parce que yaa ngi naan ma en arrière wala ma taxaw, parce que voilà, donc loolu tu deviens absent. Absent boobu noonu nag, waaw, door na benn.
Dóor te nee naa dóor boo buggee mu dal, gis nga ni Luis Ndiago di def, parce que quand tu vises un coup direct pour mu dal ci menton bi, il faut que tu vises le triangle. Triangle bi mooy entre les deux épaules et le nuque, mooy jëyi nit ki ak deux épaules yi. Loolooy pyramide, un triangle sous forme de pyramide. Mais boo buggee coup bi dal ci menton bi, il faut viser au milieu du pyramide. Loolu boo dooree ci digg pyramide bi rek, da ngay am menton bi. Luis Ndiago noonu lay bëree. Léegi nag Ama bi mu essayé loolu, premier direct bi mu xaw a frôler menton Franc bi. Boobu Ama il était en bonne position. Lana tax enchaîné wul bam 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 comme ni koy Balla di defee ak son bras en arrière? Mais benn dóor la dóor rek, après Franc téyante loxo bi, ñu téyante loxo bi. Yow buñ téyee sa loxo, nga xam ne kii dafa bëgg a jàpp, ni ngay def, da ngay pël loxo bi en arrière, def rotation. Mais waa ji téye loxo bi, après bi accrochage bi di am, Franc añ ko nii. Bi mu ko añee, Ama lan la waroon a def? Mais tu vois que ses deux pieds étaient alignés. Loolu il n'a pas d'équilibre. Léegi Ama tamit xaw ko fël. Bi mu ko fëlee pour mu jox ko profit bi, jox ko wet. Léegi Ama lan la seeti ji? Kii am kii Franc daf ko añ, fël ko, Ama jox ko wet. Léegi nag mais bu yaa ngi gis Ama muy xool famille daanu yi di tourner. Mais loolu li mu waroon a def mooy def ni Lac Rose def contre Jackson. Bi ko Jackson defee naan mu ngi koy takkee takkee si suuf, mais da ngay gis kii Lac Rose dafa wangeetu, mooy wangeetu mbaam yooyu, dafa wangeetu. Léegi nag su waa ji surux Ama bi, waa ji di koy fël nii ba mu demee wet, mu koy accroché bay jëm si suuf si tànk yi. Ama li mu waroon def mooy donne un coup de cheval, mooy benn tànk bi lay mel ni mbaam muy weq wala fas muy weq. Boo weqee rek da ngay am grand écart. Ba pare mu def rotation mel ni luy tourner. Boo defee rotation ba pare, sa beneen loxo bi nga njattee ko Franc nag, def rotation comme yu Sa Thiès yi. Bu ko defee nekkaat sa appui. Yaa ngi dégg? Wala ak bi accrochage bi amee, da ngay gis Ama da ko kor ak loxo droite bi, ba pare nag loxo gauche bi mu téye ci loxo Franc. Mais bu doon Balla Gaye, bu la koree da lay pomper ay uppercut bam bam ba pare di def rotation pour désaxer la. Ama bi mu ko koree, ana loxo gauche bi? Loxo gauche bi lan lay jàppee beneen loxo Franc bi? Du dóor pomper ay uppercut ba pare def comme ni koy Balla di defee saati sa kii Tapha Tine, di pomper ba pare di defaale ay rotation, di windeelu bam bam pour nga mën a désaxer, mën a nekk say équilibre. Mais mu dajale ñaari tànkam, waa ji añ ko, fekke ko mu wet, waree ko wet, Franc wàcc ba paqueté ñaari tànk yi, saa waay di gëstu famille daanu jee. Gis nga lii nii baaxul. Nit doo public waa Pikine yëpp mobilisé wu nekk sa gannaaw, kenn reerul. Gisoo bi mu daanoo, stade bi ak ne teg. Mais il faut préférer mourir sur le ring, nga bàyyi fa sa bakkan dee, moo gën ngay préparer combat pendant 6 mois, public bi yooyu nag même pas 2 secondes ñu daan la ci. Xoolal Franc bi muy daan Bombardier xawoon na métti, bi muy daan Forza xawoon na métti, bi muy daan Sokh xawoon na métti. Ñoom ñëpp def nañ ay effort. Mais Ama lan la def? Ama, mais wax leen dëgg bi, dafa tàppet bëre bii nii, amut ci woon benn fit. Du Ama moo ñëwoon, ki ñëwoon tàppet moo ñëw. Boo ko gisee sax xam ne nekkul ci combat bi. Góor nag doo yenu public bu toll nii, mu ngi loolu laay wax ay sita nit ñi, doo yenu public bu toll nii ñu nekk sa gannaaw, nit ñi reeruñ depuis midi, ñëpp nga sa stade ba. Yow combat buy ñëw, boo xeexoon ba mu dem ardo, bëre bi métti, xeex bi métti, bañ daan la sax ñu ne waaw. Mais la day tax Sénégal bu ñuy bëre, combat bi jeex na, stade bi fees, mais public yi ban satisfaction lañ am? Public bi fa toog midi ba grand combat bi même pas 30 secondes, ñu fay la ay millions. Public bi waa Pikine yi kenn reeru. Mais àq boobu noonu, xoolal Fadam, nañ wax dëgg, Sénégal nañ seetaat yëf yi, nañ ko modifié. Am na mbër yoo xam ne boo daanoo yenn daan, dañ la war a jox carton rouge pendant un an doo bëre, parce que doo jël ay millions yi promoteur, public bi ñëw depuis veillu làmb ji, ñëpp di liggéey, sa supporters yi ñëpp kenn añul, ku nekk xamoo fan la daggee billet, ñëw toog di seetaan, même pas 30 secondes ñu daal la, nga daqal nga jëppale, jóg dem sa yoon. C'est trop facile. Lana tax MMA ñuy def cinq rounds de 5 minutes? Lana tax boxe anglaise ñuy def 12 rounds de 3 minutes? Yow public bi nekk sa gannaaw, bu yeboo nga bàyyi fa sa bakkan, il faut laisser bàyyi deel foofu noonu ndax sa public. Mais nit ñu topp sa gannaaw ay bàkkoor, takk ay téere Masamba ak ma dem ba combat bi def même pas 2 secondes ñu jàpp la, sànni la, xalab la fële. Da leen wax dëgg bi, dañ def ne ku daanootul lu mel nii ñu jox la carton rouge. Pour ñu jàppale public bi. Public bi bu ñu fa nekkee 13 heures ba heure bi dañu bëgg a seetaan combat. Man mi bu ma fayee sama pay-per-view dama bëgg a seetaan combat. Depuis 13 heures nelawuma, maa ngi toog di seetaan combat bi. Premier combat yow jàll ba dernier combat, grand combat.
Ñun xaalis bi ñu fay 15 euros ñu fay, ñu bëgg a xool rag yu neex buy duurante yi raj raj dugg seen fii sànnante nit ñëpp ne kii, mais loo xam ne hop fàqat sànni mu jeex, même pas 3 secondes combat bi jeex. Moo xoolal bu ñu yabaa, bu ñu yab public bi, da leen wax dëgg ji, amul may Samba kii nañ ko félicité moo ko yooyu noonu yëpp ay yëf yi soob la, ay millions jàmbur boo ko jëlee ba pare public bi yëpp ay waa Pikine nag ñëpp mobilisé wu, ñii ñëpp ñëw, gisoo bi mu daanoo ñëpp ne teg. Man loolu bu doon man je vais xoolal, bu doon loolu sama dagg sama bopp bi dama koy dagg rey sama bopp foofu, parce que góor da nga war a nekk góor, booy dee si àll da la gaynde rey, mais bu la jarax rey, loolu mooy lan. Bu bàyyi leen affaire du doole, lii nii du doole la ko Franc ëpp ko doole, du affaire yi cardio, du affaire yi musculation, du affaire yi dara, moral la. Ab Franc daf ne ko 30 secondes laa la may, mu foogoon ne bu arbitre ne hop bu doxee Franc day reculer, far Franc avancé ñëw si bopp.
Jërëjëf.
Franc dafa ñëw indaale stratégie payante, stratégie de gagne. Bàyyi leen nax naan Yàlla tudd defet bi, Yàlla bay sa tool, Yàlla indi, Yàlla du seetaan làmb ji sax.
Jërëjëf.
Même bàyyi jabaate yi. Ay gaaw a daanu yooyu noonu baaxul.
Jërëjëf.
Dee leen calculer waale public bi, ñun public bi depuis 20 heures, depuis gay bi nit ñaa ngi fanaan, affiche yeeg supporters yeeg ay ñoom Pape Sarr ak du xool si ñoom Pape Sarr ñaata yoon la tukki si àll bi, nit ñi di ko xool muy dagg lagin beeg yooyu yëpp. Loolu Ama dafa waroon a rey boppam, dafa waroon a dee lan, mais non vraiment wax leen dëgg bi waay.
Jeex na, kontaan nañu l'animal, kontaan nañu, jërëjëf. Jërëjëf l'animal, yaakaar naa ne tey jii lancé na message bu am solo. Ah gars yi, yaakaar naa ne tey jii ñu ci des bareetul, ñun ñii ñoo ci 4% ñoo ci des foofu, am na solo. Léegi nag waxtaan wi nañ ko bokk. Mobile dégg nga fii, sama waajaa ngi fi, boy naar rek fi, Ibulaay. Ibulaay mobile dégg ngi nii tey jii. Ibulaay, tey noo dundee sa victoire bi, noo ko jàngatee tey? Sa xol sedd na, Yàlla suñu borom mi may ndam may na leen ndam tey jii, waa Parcelles yëpp kontaan nañu. Ibulaay, looy wax tey jii?
Waa Fadam, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Maa ngi nuyu panel bi yëpp, Boy Naar sama xarit, mobile 2, Cheikh Al Amin, maa ngi lay nuyu. Mais nag Fadam, man sa mais nag Fadam, sama adversaire dañoo joxante woon rendez-vous de, ni mu lu mënti xew guddi gi nañ fi daje.
Adversaire yëpp daw nañ.
Buuse Këjëb, Alaaji Mbay.
Bu njëkk a jóg ak jóg seetaan waaye nag tëdd ko.
Ñëpp daw nañ, ñëpp daw nañ. Waxoon naa leen ko, waxoon naa leen chaque jour ma ni leen, chaque jour ma ni leen ba fii ñu toll nii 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 nii, maa mën, maa ëpp doole, maay daan rek ñu xaru. Kaa ñu teg waay. Mais macha Allah, neexoon na, neexoon na Fadam, laay fi neexoon na vraiment. Ñi ko doon suivre aussi bari na. Man mbedd mi fu ma dox, gars yi dañ may wax live bi, live bi, live bi. Ndeysaan, nga xamante ni Sénégalais yi bëgg nañ ko, kontaan nañ ci. Xam nga jaay nañ combat bi, waxtaan nañ ci mu neex, ñëpp ko rafetlu daal, macha Allah.
Tey mooy dernier live combat Ama Baldé Franc. Yaakaar naa ne buñ ci àndee bu mu toll fii tamit dinañ ko def tëj ko à beauté. Mobile 2, lii bu laay wax dégg nga ko, boo amoon kàddu yi ci sànni ci combat Ama Baldé Franc la nga ci wax, mon frère Mobile 2.
Faram, maa lay bëggee.
Dina ñaanal jàmm. Toog nga mën.
Toccam bu ngand bi.
Ibulaay bëggoon na wax lu ëpp lii de, mais pas bee ko menacé.
Ñëwal combat bi, bu détail.
Mais Faram, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñi seetaan, xam nga, di rafetlu waxtaan bi, di xam nga rek waa félicité waa Parcelles bu baax a baax a baax, di félicité Franc surtout, di encouragé Ama Baldé, mais Faram di def grand félicitation à Liss Ndiago. Di ñëwaat tuuti rek làmb yi, yaakaar naa man ak yow live nañ si ñaari yoon ci làmb ji, live naa seeg Dev ñaari yoon, live seeg docteur ñaari yoon. Yaakaar naa ne li ma ci waxoon ci làmb ji amul lenn lu ci teggee. Amul lenn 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 diggante Franc Liss Ndiago, diggante Lac Rose Liss Ndiago, diggante Franc Ama Baldé, li ma ci waxoon amul lenn loo xam ne mun nga ne lii am amu ci. Lépp ci am. Damaa live ak yow, ma ne la Fadam, nga ne ah, ma ne la Franc dafa am lu mu tële te Ama Baldé daf koo mën. Nga ne ma Franc lan la tële, ma ne la Franc mooy seul mbër moo xam ne buggul ku ne ko ci làmb doo am jàmm, doo bëre maay bëre. Franc buggul loolu. Fadam bul ñu kii de, dañoo am suba rendez-vous.
Waaw.
Waaw. Walaay ma ne la Franc mooy seul mbër moo xamante ne ci làmb buggul ku ne ko Doo bëre, maay bëre, yow doo am jàmm Franc. Ma ne la demal nga xool ba ci mbapat simple ak lépp buy ñàkk nan lay ñàkkee. Mooy mbër yi nga xamante ni dañuy ñëw ne ko yow tey doo am.